Hello, asalaamaaleykum, dear friends, subscribers, guys. Maa ngi leen nuyu baax, di leen dalal ci seen chaîne YouTube PEC Bamba English Coach. Ngeen ci ànd seen coach Bamba. So today, guys, in this lesson we're gonna have a dialogue. Guys, tey suñu leçon bi dañuy indi benn dialogue, benn waxtaan bu neex, bu am solo, boo xam ne, guys, di ngeen fi gis ay baat yu neex, ay expression yu neex yoo xam ne dina la jàppale bu baax a baax ci sa communication. Su fekkee yaa ngi soog a ñëw chaîne bi, yaa ngi soog gis suñu vidéo, di nga bëgg jàng anglais di ko jaare ci làkku olof, abonnel, bës cloche notification bi. Su ko defee bépp leçon, bépp vidéo buñ dugal, nga mën see teel a jot. Ok guys, let's get down to the lesson.
Bamba English Coach.
Alright fellas, kon tey suñu leçon bi dafa nekk benn dialogue, comme ni ma leen ko waxee. Dialogue moom, guys, dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool ci anglais wala sax ci bépp làkk, ndax làkk suñ ko waxee waxtaan, ndax ci waxtaan yooyu noonu si ngay amee ay baat ak expression yoo xam ne di nga ko mën a jëfandikoo lu bare bare. Moo tax dialogue, guys, lu muy gën a bari rek mu lay gën a jàppale yow mii di jàng. Alright, kon guys, dialogue bi dafa dox ci diggante Aliou ak Saliou. Kon ñu xool Aliou ak Saliou seen waxtaan bi. Waaye guys, nga bàyyiwaale xel bu baax baat yi nuñ koy prononcé, te bépp baat boo si xamoon nga jàpp ko, téye ko, su ko defee nga koy mën di jëfandikoo. Ok, Aliou moo njëkk a wax: "Hey Saliou, hey Saliou." Saliou, noo def? Hey Saliou, hey Saliou. Kon da ko nuyu. Kon jàppal ne américain bi su waxee "hey", jàppal ne dalaa nuyu. Hey, hi, hello, yooyu yëpp ay nuyu la. Hey Saliou, Saliou, noo def? Saliou ne ko: "Aliou, what a surprise, what a surprise." Aliou, what a surprise. Ah, bi la mbetteel, quelle surprise. Maanaam gise bim gisanteeg moom da koo bett, moo tax mu ne "What a surprise", bi la mbetteel, quelle surprise. What have you been up to? What have you been up to? What have you been up to? Waa yow ci loo ne? Ci loo ne mooy "What have you been up to?" Ci loo nekk. What a surprise. What have you been up to? Quelle surprise. Waa yow ci loo ne? Alright, Aliou ne ko: "Great." Maa ngi sant. Great mooy maa ngi sant. Just the usual, just the usual, just the usual mooy comme d'hab rek. Ah, maa ngi sant de, comme d'hab. Comme d'hab mooy great. Just the usual, comme d'habitude. Yaa ngi jàppale baat yi. Alright, Aliou daan negul nee na ko: "How about you?" Yow nag? How about you? Yow nag, maanaam yow nag ci loo ne? Saliou ne ko: "I'm pretty good. I'm pretty good. I'm pretty good." Maa ngi baax, man maa ngi baax, maa ngi sant, maa ngi baax. I'm pretty good mooy maa ngi baax. Alright, Saliou ne ko: "By the way, what are you doing here? By the way, what are you doing here? By the way, waa yow sax, what are you doing here? Looy def fii? Waa yow sax, lan ngay def fii? Guys, by the way mooy yow sax. Loolu moom incha Allah dinañ ko gën a leeral. By the way kan lañ koy jëfandikoo. Alright, by the way mooy yow sax. What are you doing here? Looy def fii? What are you doing here mooy looy def fii. Alright guys, Aliou ne ko: "I'm just hanging out with my friends. I'm just hanging out with my friends." Man de damay doxantu ak sama xarit yi. I'm just hanging out, damay doxantu, with my friends, ak samay xarit. Alright, Saliou ne ko: "You'd better get back. It's getting late. You'd better get back. It's getting late."
Ah, bu la yeboo de nga ñibbi ndax mu ngi guddi. You'd better get back. Bu yeboo nga ñibbi de. It's getting late. Mu ngi guddi. Bu yeboo nga ñibbi, mu ngi guddi. It's getting late mooy mu ngi guddi. Alright. Aliou ne ko, Yeah, waaw. I'm about to head back because my mom is calling me. Yes, Aliou ne ko, yeah, waaw. I'm about to head back. Man de maa ngi nii sax di waaj a dem. I'm about to head back. Moom ak I'm about to get back ñoo yem, mooy maa ngi waaj a, ok, maa ngi waaj a dem. Because, ndaxte, my mom is calling me. Sama yaay mu ngi may woo. Ma ne maa ngi nii sax di waaj dem ndaxte sama yaay mu ngi may woo. My mom is calling me. Ok. Salo ne ko, that's good. Loolu baax na. That's good. Loolu baax na. Loolu baax na. That's good. Loolu baax na. Tell your mom I said hi. Tell your mom I said hi. Suñ ko doon firi mooy waxal sa yaay nee naa ça va, waxal sa yaay nee naa ko hi. Waaye doo ko firee noonu, danga naan nuyul ma sa yaay. Ok, kon anglais su bëggee wax nuyul ma sa yaay naan tell your mom, ok, I said hi, wala nga ne tell your mom I said hello. Yooyu yëpp dina si ñëw incha Allah. Kon tell your mom I said hi mooy nuyul ma sa yaay. I haven't, ba tey mooy wax, I haven't seen her in a while. Moom de gëj naa koo gis, xaw naa koo gëj a gis. I haven't seen her in a while. Gëj naa koo gis. Aliou ne ko I will, dana ko dégg. I will mooy dana ko dégg. Loolu contexte bi loolu lay firi. I will, dana ko dégg, ndax nee na ko tell your mom I said hi. Mu ne ko I will, dana ko dégg. Ok, Salo ne ko great, super, baax na. Catch up soon. Catch up soon mooy ba fan yi dinañ gisee, fan yi dinañ gisee, bientôt mooy ba fan yi rek. Catch up soon mooy ba fan yi. Aliou ne ko if God wills, bu soobee Yàlla. If God wills, bu soobee Yàlla. Take care, amal jàmm. Take care mooy amal jàmm. Take care, amal jàmm. Kon nee na ko if God wills, bu soobee Yàlla. Waaye nag take care, toppatool sa bopp, prends soin de toi, amal jàmm. Ok guys, loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi. Mu nekkoon dialogue bu neex bu am solo. Am na fi baat yu neex lool, waaye nag baat yooyu noonu, incha Allah, suñu prochaine vidéo bi di ñëw dinañ ko expliquer yëpp, wax la naka lañ koy jëfandikoo, indi si ay exemple comme niñ koy defee chaque jour. Kon guys, loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi. Su fekkee abonné ko, ñu ngi lay wax nga abonné, bës cloche notification bi. Kon ba beneen yoon ak seen chaîne YouTube BEC, ngeen si ànd ak seen coach Bamba. Goodbye.